Ñooñu dañoo jara di ñaanal.
Ay référence la ñu.
Seen mbir di gën a yokk, di gën a jëm kanam. Ndax
Mais nee ko mere naa ko nag. Nee ko sama grand.
Ak man, ak man, ak man.
Kandji en direct Albourakh TV.
Ak man, ak man, ak man, ak man,
Bul yàq sama wax waaye lu si sa yoon yow it.
Boole ma si.
Kandji, mere naa la.
Ak man.
Te xam nga lu tax ma mere la.
Moom xam na.
Léegi nag Ah.
wax ji dinaa ko defar. Bàyyi leen ko man.
Waaw, kon yow mu ngi noonu.
Bu ma paree, incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu.
Dinaa ko defar parce que comme ni ko Thier waxee rek. Gis nga moom bu tey bu tëggee journée, li tax presse bi yëpp di jóg di ci jàpp. Des fois day mënal gaay yi, gis nga mënal gaay yi du caag nag yëkkati xaalis rek joxe.
Dëgg la de, wallaay.
Noonu nga koy gisee, am na xel boo xamante bi nii bis bu la xelalee nga topp ci lim la xelal. Wallahi lancim da ngay am réussite totale.
Dëgg la.
Parce que waxuma la xam-xam bi, waaye tey maanaam am na ci jikko yoo xamante ne lambe na ko, parce que dama doon wax benn affaire, nee na ma lamb boo ciy ñëw da ngay am juróomi jikko yoo xamante bi nii day baax, dara du la rax. Mais saa boo demee am ba am ci làmb 5 ans wala 6 ans, sa juróomi jikko yooyu buñ ko xoolaatee, ñaar yu baax yi di nga ko ñàkk wala ñett.
Waaw, milieu bi
Parce que di nga ci fekk ku la war a yeb dina la yeb, ku la wët a yeb dina la yeb. Koo war a waxal di nga wax ak moom, koo wët a waxal di nga Di nga wax ak koo gën, di nga wax ak ku la gën.
wax na wax ju rëy. Dëgg la.
Ba pare boo ci yàggee nag da ngay soxor.
Dëgg la.
Moom Kandji moom ma wax lii.
Dëgg la, non.
Parce que boobaa intérêt personnel bi day taxaw.
Non, wax na wax ju rëy.
Boo ci yàggee da ngay soxor.
Dëgg la, bilaay.
Moo tax ku yebu teel a daw génn rek foo ko mën a tamit maa ngi koy ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Kandji, di kontaan ci yow, mais nag di nuyu borom kër gi.
Baye Ndiaye.
Albourakh.
Le PDG.
Mu nga ca Corée.
Fu mu ne?
Mu nga Séoul.
Nga Séoul.
Ah, PDG sori nga de.
Ah, te
Man kay moo tax fan yii mënatuma laa jot.
Te xam naa ne sori na, mais yaakaar naa la 17 la Tabaski de.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, moo tax ñu bari sama téléphone day pare toj, ana Baye, ma ne leen Baye mu nga Séoul.
Non, Baye
Dina ñëw, ma ne leen yaakaar naa ne fi lay Tabaski.
Dina julli si, dina julli si.
Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di kontaan. Moom it xale bu yaru.
Waaw.
Te baax. Te aussi lamb kenn merewu ko.
Te dal.
Baye ñëpp ko jox cër, ñëpp ko respecté ndox doxalinam.
Ah, Nim bindoog Aziz la rek.
Te dal.
Waaw.
Xam nga tey maanaam olof bi dafa ne bu fekkee ne sa papa dafa gaañu, nga naan sama papa de bu fi nekkan dinaa ko jëndal kër, dinaa ko jëndal oto, te sa taawu baay Defoo ko.
te sama ko baay nekk fi. Waaw, sa mag Sëñ Matar Seck Mboro ko waxoon.
sa papa bu doon dund doo. Wallaay ndeysaan.
Bilaay wax dëgg, yàlla ko Yàlla Waaw.
parce que wax dëgg Yàlla moom. Bu langeeg Aziz sax, boo jëlee Aziz ba pare, boo ne ko am, mu ne la déedéet.
Déedéet, moom du xëccoog Aziz dara. Aziz la def Baye, Aziz la def.
Mooy papa, mooy Loolu nag cër la quoi. Ku dul joxe cër doo am cër.
Moo tax man du ma wax Baye Ale Ndiaye, dama naan Baye Aziz Ndiaye.
Wallaay ndeysaan.
Parce que su ma nee Abdou Aziz, dama naan Abdou Aziz Ale, mais Baye Aziz. Léegi nag gaañi, coow li nag bari na. Dalal nañ fii Eumeu Sène, fii Doudou Sané toog la toog. Samedi, talaata ba ca topp, fii Doudou Sané toog la Franc toog. Tey Doudou Sané fi toog, te ñëpp xam nañ ne Doudou Sané moo jël pay ci tournoi bi. Mu am lu ko arrivé nag ci làmb lu doy waar. Moo tax sànq ma ne c'est l'étoile montante de la lutte sénégalaise. Parce que avant muy ñëw arène dañu ko xam. La daloon Yékini. La daloon Yékini moo ko dal moom mii. Moom Reug Reug, Franc, Serigne Ndiaye 2. Avant ñuy ñëw arène dañu marqué seen empreinte ci histoire lamb, muy ci lutte traditionnelle bi. Bi mu ñëwee léegi nag daanoogul, Yàlla dogal mu nekk champion. Gis ngeen droite bi, xam naa dinaa ci ñëw parce que ku mu ko dóor it boo daanuwul sa làmb dina yàqu.
Kon dama yow nga fatt foofu.
Ñu bëggoon tey, xam nañ ne ñëpp xam nañ ne yaa sës ci Eumeu Sène, yaay aide de camp Eumeu Sène. Ñu gis tey Eumeu Sène taxaw pour may xale yu bari sens, mais ñu gis Franc aussi défier ko publiquement ba nga xamante ne nii boobu ak léegi coow li dafa bari.
Dañuy kontaan ci loolu pour wax ci, ndaxte boo xoolee lambu Sénégal tey, leader boo gis am na ñu ko jege, ay lieutenant yoo xamante ne tey boo waree percer mbër mi fa nga war a mun a jaar pour sa yoon neex. Te damay wax tout le temps, li Modou Lo am jël Franc teg ci kanamam, loolu la Eumeu Sène am jël ma teg ci kanamam. Te ku bëgg a bëre ak Eumeu Sène ci gaa yooyu yëpp, jox nañ leen cër bu ñu war leen jox, jox nañ leen cër dëgg, mais ku war a percer ci gars yi dañuy dafay jaar ci ñun ba pare door a jaar jot ci Eumeu Sène. Waaw, ndaxte tamit lamb ji ba ci Franc ñëpp lay défier.
Ba ci Franc.
Ñëpp laa défier, muy Franc, muy Alioune Seye, muy keneen ak keneen, ñoo ci yem, ñoo Gris 2 yëpp.
Ku jaarul ci yow mënul àgg si.
Ku jaarul ci man du àgg ci Eumeu Sène. Il est temps pour ñu jox Eumeu Sène cër. Écrit daa am solo. Te nit boo bokkee ci écrit, tey sa leader mot la leader dëgg. Ndaxte ñoom xamuñu Eumeu Sène. Dañu kaa umpale. Ay.
Ay qualité am dañuy wax nii rek, mais xamuñu ko. Franc nag def na ay discours, wax na, gis nga média bi nu mu mel, mais waa Tay Shinger ngay gis pour mbër génn wax dépassé mbër daa jafe. Ndaxte am lu ci ëpp bu ñu toogee, respect bi la ñuy tegal envers nos adversaires. Ndaxte nit booy bëreek moom yaa ko mën a valoriser. Waaw, soo ko daanee itamit nga am ci tur. Mais tey boo néewalee ki ngay bëre, boo ko daanee muy mujjee yow sa tur du dem fenn. Kon nañ joxante cër te xam ne itamit Eumeu Sène ku ci bugg a laal dina jaar ci man. Te tame laa yor di segg di tame rek di xool.
Gis nga ne kon yow bi nga toogee gis Franc di ko défier naa kon doo champion d'Afrique fii ci Albourakh di wax, yow fa nga toog di seetaan émission bi.
Non, métti woon na ma trop trop trop, mais damaa xam ne daa am ci lu ma nekk. Te balaa may mun a wax ma weesu ci loolu. Ndaxte athlète boo bëggee mucc rek, li nekk sa kanam feel focaliser wu ci loolu, boo ci génnee nag nga mun a jàkkaarloo ak ñuy wax. Ndaxte làmb la te damay wax tout le temps, ñun ñëpp ci kaw la ñuy fekkante. Daa am ñoo xamante ne seen yoon mënuñoo bëri ay combat pour ñu yegg ci kaw, yoon bu gàtt la ñuy am. Itamit seen taay, seen jëmm.
Moo daloon Yékini, Tyson, Bombardier.
Tey amaana itamit am na ñoo xamante ne tey am nañ ay 20 combats te mënuñoo bëre spécial.
Sa taay bi la.
Waaw, loolu ndimbalu Yàlla la, nga am gabarit bi, am taay bi, bëri ay combat yoo xamante ne tey benn combat bu nekk peese na ay cinq combats. Comme ñun dañoo rampe huit combats yu ñu am, dañ cee fier. Ndaxte itamit koo taxawal ñu ne la kii ndaanaan la. Ñoo xamante ne itamit ay comme ay huit kaw la ñu def, ñu testé ñu ci, ñu jàll ci. Garga 2, Mbul, Boy Mbour. Gaa yooyu yëpp seen palmarès, xoolal Boy Jaxaw. Xoolal seen palmarès rek fu ñu jaar. Est-ce que mbër mun na leen xeeb? Kon ñun bu ñuy bëre ak ñooñu noonu dañuy fier. Ñoom Njaga Doole dañ ci am fierté bu mot sëkk.
Kon tey gis nga ne Franc mënatul bëri ak Eumeu Sène te jaarul ci yow.
Franc mënul bëre ak Eumeu Sène te jaarul ci man. Ndaxte fu mu tàmbalee la. Gis nga ndaw boo soxlaa dara mu nekk ci sa mag, danga koy naxtaan bi jot ko. Mais boo bëggee jaay forcé rek mu tegal la der bi. Te bu la tegalee der bi si saani la koy wàccee. Te boo jaaree si saani du yomb. Ragaluñu dara.
Mais grand Raay, man d'accord ma ak Doudou de.
Ah, lu tax?
Nag looloo ma yàq.
Ah, lu tax?
Comme sori na ma nag, na fattal ma droite bi rek.
Déet, lu tax?
Non, fattal ma droite bi rek. Li tax d'accord ma ak moom.
D'accord Modou?
Li tax d'accord ma ak moom. Xam nga tey làmb, benn xale bu nekkee ci suuf pour di dabu ji garam, am na ñoo xamante bi nii mën nañu naxtaan pour jot. Mais am na ci ñoo xamante ne dañuy ñëw wax làmb. Comprendre nga? Doo champion d'Afrique garaawul. Man dama yaakaar ne li ma gëm laay wax quoi, li ma gëm. Man dama yaakaar ne Franc li mu wax Eumeu Sène ci làmb la ko teg. Parce que non, bu ma daaneelee nga ñëw tey, bu fekkee ne am na fi benn mbër bu fi nekkoon bi muy percé deux génération ay 2005 2006 la bi muy dab grand mi. Waaw, yaakaar naa ne alir bi mu yoroon Franc yoru ko.
Kookan la?
Non, du ma ko wax, xam nga réew mi nag daa xaw a doy waar.
Déet, dañuy waxtaan Modou, yaa ngi Albourakh TV.
Maa ngi Albourakh, mais dama ne la.
Lu ma ciy wax mooy que lenn, Eumeu Sène boo xoolee carrière am yëpp fu mu jaar, ndaxte tamit lu ci ëpp ci carrière am yéen ko ñu gën a xam. Mais Eumeu Sène mosuma dëgg mu dépassé mbër.
Waaw, loolu moom am na moom, loolu moom dëgg la.
Gis nga wax daa am manière booy waxee ak nit ki, nit ki xam ne kii ci làmb lay yem.
Kon yow wax bi daf la mitti ba nga ne léegi Franc mënatul jot Eumeu Sène te nga ne
Non, wax bi c'est que daa am wax yoo xamante ne tey man bu may kaf ak yow plateau face à face, man maa ëpp lu may kaf ci mbër.
Waaw.
Waaw, damay kaf lu bëri, mais du ma ci jëlee xol. Mais booy dëggal sa bopp ci yenn yow xamante ne tey da ngay tuutil ki nga war a bëreel, est-ce que am na amante na importance?
Comme yow loolu métti na la, Franc mu ngi lay déglu, àddina ñu ngi lay seetaan, waxal ak moom.
Non, moo tax ma ne la maak Franc suñu combat du yomb. Wallahi azim, xaw ma ban année lañ koy bëree de, mais suñu combat du yomb.
Combat bu neex lay doon.
Am na fu mu bëgg a dugg nag.
Ndaxte itamit dañoo tolloo si taay.
Loolu kay sori parce que bientôt gars yu bëri.
Waaw.
Poids lourd yu bëri dinañ able. Ñoom ñi ñoo fiy des.
Mais sa diggante ak Alioune Seye nag?
Combat bu neex ndaxte daa mun a dóore.
Da ngaa mën a encaisser.
Damaa mun a encaisser.
Grand Raay, kii bëtam bii fi mu ko teg fi la Alioune Seye jël bëtam bi teg ko ci yeneen gars yi, Grand Raay.
Ci Eumeu Sène.
Kii bitigu mbagg la, xol bi boo ko xaree nii magasin nga ci.
Waaw, mais
Non, mais moom li mu wax.
Mais lamb la nag.
Mais Modou.
Modou. Lamb la.
Modou, kii li mu wax.
Wallahi azim.
Parce que bu Franc taxawee,
Waaw.
waa Rock Énergie ne ko Reug Reug.
Yaay
Modou, yaay yow Franc yaay aide de camp Modou Lo.
Waaw.
Bu Reug Reug jaarul ci yow, mënul àgg ci Modou. Kii tey xale bi li mu def ci làmb ak ci yoon wi mu ne car macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu. Bu taxawee ak li mu jot a woneegum ne Eumeu Sène tey jii ku bëgg a àgg ci moom, parce que Eumeu Sène nag liggéey na ci làmb lu tax mu war a am aide de camp nag bu mel ni Doudou Sané.
Non, ama moom loolu waxati la. Parce que boo dee xool même
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que Franc parce que Modou bi muy jëli Siteu boobu Reug Reug a ngi fi, boobu Tapha Tine mu ngi fi.
bu fekkee ne combat yi
Mais dafa dem jëli Siteu ne Franc ne Reug Reug foog ngeen jaar ci Franc. Franc ne yow Reug Reug jëluma la. Kon tey xale bii bu taxawee ne Franc wala Alioune Seye 2, boo leen bëggee agsi tey ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, da ngeen di jaar ci man ba pare. Loolu moo yàgg am ci làmb. Njuga yàgg na ci làmb, xam na ne làmb bu njëkk, mbër mu nekk da ngay am suqa boo xamante ne nii fekk daanoo ko mënoo àgg.
Waaw, dafa am Loolu dëgg la, dafa am fu mu bëgg a dugg nag.
PA.
Li nga wax yëpp dëgg la. Waaye dafa am foo xam ne mu bëgg a dugg.
Acca borom
Ama fii la toog.
Waaw.
Ku yaru la. Ku joxe cër la. Wax dëgg Yàlla, mosuma gis mu def dara lu ñaaw wala mu wax.
Ndeysaan.
Du dëgg. Waaye nag Duudu, Eumeu dafa nekk ci porte pour sortie te war na am lu mu war a yóbbaale. Ma bëgg nga effacé wu tuuti.
Xam nga loolu.
May ma tuuti ba pare.
Duudu de xam nga day bañ.
May ma May ma tuuti rek, may ma tuuti, may ma tuuti.
Sa Thiès loolu ngeen waxoon. Ne Omo daa jeexal Omo.
Duudu. Déedéet, jeexalul de.
Mais.
Non, man ma toog naa fii ma wax li ma toog na fii.
Loolu ngeen wax. Non, loolu ngeen waxoon contre Sa Thiès.
Raay je crois bien ma toog na fii. Ma ne ko defe naa ne doole ngay génnaa wala ci làmb ji. Wax naa ko fii.
Day liggéey de. Ama.
Am ma dama ne ko doole ngay génnaa wala ci làmb ji.
Day liggéey de.
Doo mbër muy génne ci làmb ak jeexal.
Mais terewul am na aide de camp rek.
Waaw, mais ok, aide de camp mënul ñàkk ci làmb.
Ah waaw, aide de camp bu mat aide de camp nag xale bii.
Boole ñaari
Boo ñaan dem chance daan dëkk mbéygee ma daw fel ko. Mu ne ma kan daw bàyyi ma dajeeg ma ñu ma ne ko déedéet, moo tax nga daan ba pare. Mais taxul booy ñaax bi rek man. Du dëgg.
Waaw, day am.
Duudu mii fi mu taxaw, c'est très normal mu taxaw fa. Mais nag teewul Franc war a mën a bëre ak Eumeu Sène.
Déedéet, teg Déet, li Duudu wax daal mu ngi nii taxaw.
May ma tuuti rek.
Baal père mu daane.
Aywa, daaneelal, daaneelal, daaneelal.
Xam nga pourquoi ma wax loolu?
Non père, li ngay nas.
Xam nga kii, xam nga waxtaan nañ ci biti.
Jox nañ la cër.
Ma ne joxante na, ma ne waxtaan nañ hors antenne avant ñu toog ci studio bi. Dama ne làmb ji mi ngi ci yéen. Duudu, dama ne làmb ji mi ngi ci yow. Franc, Sa Thiès, Reug Reug, waxuma la ko ci biti.
Loolu dëgg la.
Serigne Ndiaye.
Comprendre Ak Serigne Ndiaye, waxuma la ko ci biti.
Ak Serigne Ndiaye.
Ak xale yi ñëw. ñoom fii de Balla Gris
Kon donc loolu loolu lu ma wax la ba pare. Mais nag Eumeu dafa nekk ci catal làmbam. Am na yoo xam ne man bëgguma kenn xañ ko woo.
Loolu bu jotee.
Noonu nañ waxtaan rek.
Mais déet, Njuga, Njuga.
Loolu bu
Njuga, Njuga, Njuga.
Même loolu dama lay andil benn éclaircissement bu kii rek.
Contrat.
Grand Raay, Grand Raay, est-ce que xam nga ne Eumeu Sène Eumeu Sène ak Franc jotoon nañ koo démarche.
ñibbeeg moom.
Eumeu bi mu bëree Sa Thiès ba pare, ba am ay quelques jours, waa jàmbaar woo nañ Lañang wax ak moom ci combat Franc ak Eumeu Sène. Ñu waxtaan ceeg Lañang ba pare. Lañang paas leen Eumeu Sène, ñu waxtaan ceeg Eumeu Sène. Ba ñoom ñu d'accord ne leen après ñu ngi leen di revenir.
Eumeu nangu woon na bëre.
Si, nangu woon na bëri combat bi.
Lan moo tax bëre waatu?
Li tax bëriwul combat bi nag mooy interview Franc bi.
Communication bi, waaw, communication bi.
Mais man déglu naa Ambroise Sarr.
Interview Franc parce que Non si, man xam naa ne Eumeu Sène bëggoon na bëree Franc, man am naa ci lu ma leer naañ.
Xam nga loolu laa la wax.
Man comme Modou nii mu def ñaari xale yii ci Pikine, Eumeu Sène loolu la jógte woon pour def ko ñaari xale yi.
Jógagu ci nag ndax coowal lamb rek la.
Non, coowal làmb la comme li ma
Non, léegi non léegi xam nga léegi Eumeu Sène, non, xam nga Eumeu lu tax, non, Eumeu xam nga lu tax mu pare ci loolu? Parce que bi Doudou Sané jógee taxaw, bi Doudou jógee taxaw Défier Franc, nee fa la lépp tëju.
Doudou sa papa. Doudou sa papa laa
Mu yombala ko lépp.
Waaw.
Loolu jóg na ci nag.
Mais nag Doudou mi ngi ci ginnaaw Franc yegg seegul.
Sa papa laa yàgg laa ci làmb ji.
Déet, mais wuy ma. Non.
Mi ngi ci ginnaaw Franc yegg seegul.
Mais moo sës ci Eumeu Sène rek.
Waaw, d'accord.
Garab ci kaw lay fekk.
Grand Raay.
Non, xam nga non.
kii fi mu jaar, fi mu jaar ak ñi mu daan. Ñi mu daan daanul benn poids léger.
Waa léegi Modou Anta.
Waaw,
damay laaj leen.
Raay, déglu nga Ambroise.
Waaw.
Bu jëloon calaf bi.
Waaw.
Moom ak Franc kan mooy raw?
Ah.
Garga 2.
Waaw.
Ah, Garga 2 day Non, c'est que xam nga nag la booy lamb dafa naqaree wax quoi.
Non,
parce que combat yi warul taxaw rek ñooy taxaw, moo tax mënoo xam. Mais comme moom le fait que mu daan nanu. Bi muy dugg ci kala bi cinq victoire la àndaale. Maa ngi dégg gars yi naan ay trois ak yooyu. Parce que man combat am yëpp fi la ma fekk. Boo dee xool saison de lutte 2022 2023 la dugg ci làmb, yàggul. Làmb mën naa ne amagu ci yenn at yi gars yi am. Bi mu ñëwee premier combat am arène nationale be nanu lañ ko jox bu Kër Massar mu daan ko. Dem deuxième combat am, grand combat bi daa yàqu, mu bëre grand combat bi moom ak Reno Seres. Ba mu fa jógee ñëw Baba Diaw tëggaat ko 25 décembre mu daan Boy Mbour. Jóge ci Boy Mbour, Gaston Production tëgg ko 5 mars, Reug Reug Sa Thiès moom ak Mbul.
Modou, yi ngay wax yëpp dëgg la, noonu la demee.
Mais nag ku victoire yooyu.
mais gis nga kii Coow lee fi ne.
Waaw.
Fi mu toll nii dafa am posture boo xamante ne nii ku bëriwul ak moom da nga ko ragal. Xam nga lu tax? Mënul def li mu def ci mbapat, ñëw def ko ci arène, am neuf combats daanoogul, ba pare am chance wu sës ci ku mel ni Eumeu Sène.
Xam nga loolu 13 combats 13 victoire.
Xam nga tey boo demee Fass, xam nga tey boo demee Fass.
Waaw.
Moom question bu ma la posé ko tontu woo ma.
Non, question xam nga raw ci làmb doo ko mën a kii parce que Garga 2 moom ku ko daan wax dëgg Yàlla am nga possibilité pour bëre ku ne.
Ñëpp, waaw.
Parce que bi ngay bëre moom kenn joxu la favori.
Mais yow Waaw, d'accord, xam naa loolu.
man mii di wax ak yow joxuma la woon favori. Waaw.
Te man itamit du may jox sama bopp favori.
Man mii nee naa la booy am nga combat de.
Man xale bu ndaw sax bu may bëreek moom.
Waaw.
Dama koy jox cër.
Yow xeex bi foo ko jàngee?
Non, xeex man sama premier combat la.
man de père digganteem ak Mbul laa gën si
Mais nag nañ wax ci luy avancé làmb.
Ma ne la Liir
Nañ wax ci luy avancé làmb. Da bëgg wax ci luy avancé làmb.
di dóore. Lépp ci njàng la.
Kii mënta xeex, dafa amu fit. Amu fit la am.
Ñoo man ay droite bi baax na de.
Non, mënta xeex, dafa amu fit.
Waaw.
Eh, droite bi baax na de.
Fit la am, fit.
Man bëre moo ma gënal xeex.
Waaye nañ wax ci luy avancé làmb.
Ah, lan li ñuy wax ni avancé lu làmb.
Dama bëgg déglu ma rek ñu waxtaan ci luy avancé làmb.
Non, yow Ndiouga, xam nga da nga am sa poulain. Non, xam nga dafa am poulain.
Père Doudou da koy reer rek.
Non, fii champion la, man ko saf la.
Xam nga Doudou, xam nga lu tax, xam nga lu tax? Parce que Doudou nee na ko fattal ma foofu du baax. Xam nga lu tax du baax? Moom fi mu ne poulain am la bëgg mu bëre ak Eumeu Sène, te kii dafa am lu mu wax. Te lii mu wax dafa jër a te dafa war a jël au sérieux. Daf ne bi Franc ak yenn xale yi di laaj Eumeu Sène dafa am ci lu ma ne woon. Te mënu ma woon a am ci lu ma ne muy contrat ba pare di lijjanti leneen. Mais ñun li ñu Eumeu Sène yar mooy ci discipline, ci bañ a wax wax bu ñaaw, ci bañ a tontu. Waaye nag képp koo xamante ne ni soxlaati nga Eumeu Sène ba ci Franc sax mënoo àgg ci Eumeu Sène te jaaroo ci man.
Mais moom am na ci plein droit.
Waaw, mais loolu kay.
Parce que baaraasu Eumeu Sène la. Mais kii digganteem ak Franc.
Mais xam nga
ci kaw mu am trois victoires Franc bañ a bëri.
Non, xam nga tey.
Wala mu am deux victoires.
Ma ne xam nga tey
dara jomb ko nag, mais digganteem ak
Waaw, déglu ko Modou.
Ma ne xam nga tey dama laa wax ne.
Waaw.
Amaana Eumeu Sène am na xolu may booy sens.
Waaw.
Mais ci teggin, ci njëkk.
Ci yar quoi.
Ci njëkk. Bu amee ci njëkk rek ci man la.
Weesagul sax.
Non.
Njëkk weesagul.
Non, njëkk weesu na de.
Déedéet, weesagul de.
Non, njëkk weesu na.
Àdduna bi njëkk du weesu.
Bu nekkee si njëkk.
Déedéet.
Ah, bu nekkee si njëkk doo jaar fu métti.
Déedéet, njëkk
Doo jaar si man.
Ah, bu dee ci njëkk la quoi.
Waaw, doo jaar si man.
Bu dul ci njëkk.
Bu dul si njëkk nga jaar si man delluwaat si ginnaaw. Ma wàccee la ci ginnaaw.
Mais est-ce que Franc lim wax passé dépassé na làmb?
Waa, xam nga ci dara.
Xam nga Ambroise Sarr dama ko déglu.
Modou Lo daa dem équipe nationale.
Dama ne Ambroise Sarr.
Modou Lo mas na dem équipe nationale.
Modou Lo.
Ah.
Convoqué woon nañ ko waaye demul de.
Balla Gaye mas na def équipe nationale.
Balla musul dem, mais Modou jaar na équipe nationale.
Pourtant ñoom ñaar Ñoom ñaar Ñoom ñaar ci année yi ñu génn nii presque c'est les deux meilleurs lutteurs de ces 15 dernières années booy xool.
Modou jaar na fa. Ah oui.
Ci wàllu bëre.
Depuis 2000
Bëre laa lay wax. Ci wàllu bëre 2005 2006 ak léegi c'est les deux meilleurs lutteurs booboog léegi, mais te muñu équipe nationale. Mais affaire bi du affaire ay champion d'Afrique wala ay équipe nationale ak yooyu. Li ngay prouver dans l'arène ci loolu lay compté wu. Li Franc wax ne man Modou Lo, yow Reug Reug feeg jaaroo ci man mënoo àgg ci Modou. Loolu la Doudou Sané wax ne Franc yow feeg jaaroo ci man mënoo àgg ci ki nga xamante ne nii
Mais bu boobaa coow day am.
Dama bëggoon mu déglu ma tuuti ma développé foofu.
Non, boo ko développé du baax.
Ayca bismillah.
Aywa.
Li nga bëgg a développé.
Jël le père.
Non, père, du ma ko may dara.
Waxtaan xam nga dama mos a toog ak Reug Reug.
Bu amee mi ngi mel ni Pikine wala Guédiawaye.
Mais lamb la.
Balla Gaye bu ko neexan taxaw ne kuy jaar ci man day jaar ci Alioune Seye 2.
Waaw.
Ah, mais léegi am na ci droit parce que loolu kan moo ko njëkkee?
Bu boobaa coow la.
Mais loolu mais Thier loolu
Tapha Tine bu ko neexee ñotti Mbaye Gouy Gui.
Mais kan moo ko njëkkee?
Mënut a ñàkk ci làmb.
Kan moo njëkkee loolu?
Mënta ñàkk ci lamb.
Kan moo ko njëkkee?
Ah, laajal père ba.
Ban écrit père, ban écrit moo njëkkee
Non, loolu Rock Énergie ñoo ko njëkkee.
Ban écrit ñoo njëkkee loolu?
Ban mbër moo njëkkee wax loolu?
Moo njëkk lan?
Moo doo
Balaa ngay jaar si man jaar si diw.
May ma tuuti kay, moo tax ma bëggoon développé mais nangul ma développé.
Waaw, aywa, demal.
Bismillah.
Reug Reug dama toog moom émission bu mel nii.
Moo ko Modou Lo laa bëgg a bëree, Modou Lo laa bëgg a bëree, da ngay laaj maa toog ci sa làmb yàqu. Bëreeg Modou Lo weesugul ci sa carrière. Tant que Modou génnagul làmb ji. Bëreeg moom weesul. Mais dafa parcours. Da ngeen daje defe naa sama wax ja def na ko. Du dëgg. Mais fi mu nekk nii tey jii, Eumeu Sène ñàkk a bëreeg Franc, man erreur laa ko teg.
Ndax lan?
Voilà. Doudou.
Du erreur ci Eumeu
Doudou, Doudou.
Mais loolu non juga, ndax lan?
Waaye Parce que Doudou meram mii Franc nu ko da koo yendoo. Ndax am na lu jiitu, ndax am na lu jiitu meram mii.
Lan moo jiitu meram?
Neewoo fi dox nañ combat Eumeu Sène kii mu nangul ko.
Franc.
Waaw.
Waaw.
Lan moo fi war a ñaaw ba tax làmb ji war a taal?
Ah.
Mais c'est parce que
Parce que nekkoo champion d'Afrique, nekk na champion d'Afrique. Loolu.
Non, ak manière xam nga père, tey man bu ma jëlee nekk xale bu ndaw, tey amaana nga def lu nekk ci làmb, ma ñëw wàccee la ba zéro.
Nga mënu ko wàccee.
Non, wàccee na ko.
Déedéet.
Non, wàccee na ko.
Kon ama nekk ko woon.
Tey Ambroise.
Non,
Ambroise, Ambroise, Ambroise.
Déglu ko.
Ambroise bu génn, père Ambroise bu génn toon leeral.
Déglu naa ko bu baax.
Ah, waxu Franc bi day jaxase.
Xelu nit ñi.
Day jaxase xelu nit yi.
Franc yóbbu.
Te boo xoolee lu ci Lu ci ëpp ba looy gis ci média bi, dañuy génne ay combat.
ñoom ñaar ñëpp. Ambroise lu mu wax dëgg la.
Waaw.
Te compétition yi bokkul.
Mais
Dañuy génne ay combat foo xamante ne ay rétro yu yàggul loo xamante ne fa la Eumeu Sène daanoo di jooy affaire yooyu. Ñu koy saltel.
Waaw, dëgg la.
Loolu xam nga loolu rafetul.
Waaw, mais est-ce que loolu am na?
Ah.
Loolu am na.
Mais tey Ambroise bu génnutoon mu gën a ñaaw.
Ma ne Ambroise, man déglu naa ko mu jeex, li mu wax yëpp réalité la.
Waaw, kon jeex na.
Comprendre nga, parce que Franc, pourtant Franc mën na sax par erreur.
Par.
Par erreur.
Yaa ngi defar de.
Mais
Père Ambroise daal génn na wax na nan fay coow combat bi taxaw.
Waa léegi Léegi Modou, bu fekkee Franc wax na par erreur, moom Franc poulain am la. Ndax Franc mu jéggalu.
Demandel excuse.
Waaye
Demandé excuse.
Waaw, su bëggee bëre moom.
waa jéggalu.